Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom soow daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi, di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaan.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty bi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla guddi fan wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey nag ba tey en route vers le 31 décembre, gannaaw nag bañ jëlee li nga xamante ni moom mooy ñaari combat yi wala 20 mbër yi ci diggante ki nga xamante ni moom mooy borom soow mi di Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Ngéwal borom mbayaar mi. Mu nekk combat yoo xamante ne ay combat espoir la, ndax nekk na combat yoo xamante ni kon ni ma ko waxee rek, mbër moo lim danga naan espoir la, ndax buñ nee Ñagas 2, ne Siteu bu anti, ne Hercule, ne Agogo, ne Ardo, ne Yilla rek, loolu rek doy na kenn ku nekk grand combat. Ñu gis nag Fallou Ndiaye comme toujours moom moo fi njëkk a def li nga xamante ne moom mooy les meilleurs combats, tey la ko def ko li nga xamante ne moom mooy ci benn jour. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Fatma, ñu ngi lay fay, di am mbégte nga dalal ñu bu tey. Yow boo ñuy daal dañuy am mbégte, am contentement bu baax, ndax yow suñu rakk nga, suñu xarit nga, suñu lépp la. Ba pare nag nekk tey jiite tey li nga xam ne mooy Kewel Info, loolu fierté la ci ñun, ndam la ci ñun, wax dëgg Yàlla, ndax suñu rakk la, métoo nga lu ne. Di am contentement bu baax ci nga xam ne mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre Kewel Info. Di am mbégte tamit ci axlu làmb, surtout diaspora bi, monde daal, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàcc waay. Fatma, di wax comme ni nga ko waxee rek, di waaj bis bu am solo, bis boo xam te nii vraiment bis la ci biir bis la, ndax date la ci date yi, muy le 31 décembre, diggante Boy Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Caatu Ngéwél, ak espoir yi nga xam ne ñoo ci war a bëre yëpp. Ndax boo xoolee tey Siteu bu anti mu ngi ciy bëre ak Agogo, Hercule di ci bëre ak ki nga xam te ni mooy Hercule di ci bëre ak ki nga xam ne mooy Ñagas 2, Jinne bu ndaw war cee bëre ak Ndongolo, Mama Lamine 2 bu Jaxaay war cee bëre ak ki nga xam te ni mooy Mama Lamine bu Jaxaay war cee bëre ak ki nga xam te ni mooy Jinne bu ndaw, Ardo war cee bëre ak Yile, Ama bu Yaraax war cee bëre ak ki nga xam te ni mooy Lay Bruce Lee, Naturel war cee bëre ak ki nga xam ne mooy Nees. Vraiment non mais si ay Jules Diène war cee bëre, Caatu Medina ak Tafa Mada. C'est-à-dire muy journée bu am solo, journée boo xam te ne nii vraiment journée bu ñu fonk la en tant que Ndiaye Production, en tant que ñi ñuy àndal ñëpp, ñu fonk combat bi, am cër bu ñu ko jox lool nag. Ndax date bu historique la ci ñun, date la bu rëy ci ñun, ndax 31 décembre ku ne xam ne d'abord bu dul làmb sax feet la. Kon nag bis boobu dañ caa war a wane suñu bopp, bañ xam ne vraiment ci côté événement Ndiaye Production dina ci dox, dina ci bay waaram, dox ci jéego bu am solo, te loolu incha Allah rabbi le 31 décembre lañ koy wone.
Wax nga ko léegi léegi, ñu gis te mu nekk date boo xamante ni le 31 décembre dafa nekkoon date boo xamante ni tey ñu ko doon bëre ay mbër yu mag. Fallou Ndiaye jël li nga xamante ne moom mooy 31 décembre, ñëw indiwaat espoir yi. Kon nuñ ko waxee, Fallou Ndiaye lan la, à chaque fois innovation da ngay dem ak espoir ak yéene.
Waaw, mais Fatma, loolu mooy yoon. Xam nga nit ki sooy liggéey da nga koy gëm, fonk ko, te li nga ndaw li nga yor bu ko xeeb mukk ci àdduna, fonk ko, nga respecté ko, jox ko cër bi nga xam ne moom la moom. Te incha Allah rabbi Fatma, dimanche la ñuy wax, duñ ne sax 31 décembre, dimanche ku ñëw arène nationale di nga xam ne Fallou Ndiaye jox na làmb àqam ba mat sëkk. Di nga xam ne tey jii affaire bi du ay poids lourd comme ni ma koy waxee, du leneen nag moo tax ñuy wax loolu quoi, c'est-à-dire mais dañoo gëm ne espoir dañ leen war a jàppale, dooleel leen, ndax espoir tey ñooy dem ba nekk ay poids lourd, ñooy dem ba nekk ay VIP. C'est-à-dire ñu mel noonu nag dañ leen war a dooleel, jàppale leen, kattanal leen ba ñu mën a àgg fi mbër yu mag yi àgg. Mais su fekkee ne tey ñii dañuy basé wu ci mbër yu mag yi ne moom la ñuy tëgg, ñii ne duñ tëgg benn booy pour génne ko rek, du sotti. Ñun suñu gëm-gëm ak suñu philosophie mooy chaque année wala chaque deux saisons ñu génne benn champion. Biñ koy wax daaw ak daaw jéeg ne dinañ génne waat benn champion xam ne Sénégal dinañ ko coow, kenn gëmu ko woon. Waaye yaakaar naa tey jii Boy Diop de àdduna xam nañ ko, te àdduna da koy coow. Ku mel ni jeex jàmm, Ñagas 2 mu ngi ñëw, kii Siteu bu anti non même Yille mu ngi ñëw. Ay xale yoo xam ne ni Yàlla dogal na ñu ngi bay suñu waar ci ñoom, te vraiment bëgg nañ leen a génne ba Sénégalais xam leen. Ku mel ni trompe kii trompeur 2, sama rakk mooy it maa ngi koy ziar. Ku mel ni tey booy bi dëkk Bawol, armée 2, ay mbër la ñoo xam ne ni seen carrière ñun dañ ciy joué bu baax, te dañuy am mbégte di leen tëgg. Ku mel ni Mama Lamine 2 bu Jaxaay, moom c'est la première fois sax ñu tëgg ko, mais gis nañ ne moom it ku fonk combat bi la comme armée 2. Gis nañ tamit yeneen champion yoo xam ne nii ñu ngi ñëw, yoo xam ne ñu ngi leen di kere. Boo xoolee tey bëre premier combat bi, Muy Caatu Medina, champion la moom ne nii ñu ngi ci di liggéey, incha Allah, te dina ci wane boppam ci làmb ja, te beneen yoon journée di nga gis ne dañ ko jox wàllam, ndax ñun suñu rôle mooy fexe ba fu daa nekkul ñu def fa dara. Waaw, ñun li ñu gëm mooy dañu fekk Fatma fu daa nekkul nga def fa dara. Loolu nag du ay caaxaan, ndax loolu liggéey la ak ambition ak gëm-gëm ak vision. Liggéey boobu, gëm-gëm boobu, vision boobu nag, suñu ci ñoom xale yi dañoo ciy jàppale, ndax tey ñun luñ ko bëgg-bëgg, ñoom bu ñu ci jàppale du sotti. Luñ ko bëgg-bëgg, bu ñu ci jàppale du sotti. Moo tax nag dañ ciy gën a liggéey rek, incha Allahu rabbi.
Ba tey ci 31 décembre bi, dañoo gis nañ ni li nga xamante ni moom mooy le 31, am na benn bis bu mag bu nekk ci kawam, muy ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ak Boy Niang. Ñu gis ni en général bu yooyu amee kenn du tëgg, gars yi dañuy ragal ne ndax bis bu mag kenn du ko boot. Ñu gis ni Fallou Ndiaye ñëw boot bis bu mag, est-ce que loolu tamit du risque?
Waa Fatma Makan suñ frère la, ñu ngi koy saluer, di ko ñaanal bisam bi mooy premier janvier, suñ boobu defal ko ci lu kawe njortum, defal ko ci lu tawe lu taw féexee. Mais ñun Fatma loolu du ñu déranger, ndax li tax du ñu déranger mooy ñun suñu gëm-gëm. Bi Iba Mar Diop di ubbi, Tapha Tine ak Boy Niang, bul fàtte ne ñoo war na bëre arène nationale, man ma war a dem Iba Mar pour dëgg fa lamb. C'est-à-dire man yooyu déranger wu ma. Li tax déranger wu ma mooy li may liggéey xam naa ko, mbër yi may dëgg xam naa leen, qualité lamb bi may dëgg xam naa leen. Man amu benn lamb bu may ne ci kanam ñu naan lamb mag laa bu ndaw la, mooy dute naan lamb bi mën na ma yàqal wala mën na ma defaral. Non, man li ma gëm rek mooy li may organiser, li may tëgg, te am naa yaqin ne incha Allah su ma ñëwee, incha Allah rabbi, le 31 décembre arène nationale, muy dimanche bi di ñëw, képp kuy amateur sa xol na seet. Te billet boo jënd, te billet si 2000, 5000, 2000, 5000 rek, te billet bi nga jënd di nga xam ne Fallou Ndiaye mii billet yi war naa ëpp 2000, 5000.
Kon moo nañ mën nañ cee xaar lu ne lu ne.
Non Fatma, moom li mu wóor mooy di nga ci gis lu mës a gis ci làmb, Yàlla xam na ko. Loolu moom mënta ñàkk. Billaay wallaay, di nga gis loo mës a gis ci làmb, ndax nag ñu ngi ciy liggéey ak suñu rakk yi, ku mel ni am ni Moustapha Parcelle, xam nga moom daa sob ci mooy lugg ci lu ne. En tout cas ñu ngi créer ay innovation yoo xam te ni incha Allahu rabbi képp ku ñëw arène nationale di nga xam ne Ndiaye innové na. Tey nag aada ak cosaan moom nañ ko fa gis, nañ gis ay troupe ndaw rabin, nañ fa gis ay gumbe, nañ fa gis lépp. Ndax nag dañoo war a dekkalaat lamb, te datu 31 décembre duñ la ko jox ngay yaafuus wala ngay def loo xamante ne nii vraiment dañ naan ay cam. En tout cas képp ku dagg sa billet ñëw, sa xol dina sedd te di nga bég te di nga kontaan, ndax innovation yi na bàyyi. Te incha Allahu rabbi, à part de 4 heures, 3 heures ba 19 heures wala 20 heures, lépp ambiance lay nekk.
Gis nañ tamit combat bi guichet fermé la, ndax la preuve en est que gis nañ billet yi fi nekkoon yëpp jeex na. Ñu gis ni affaire bi dafa dem ba benn instant booy dañoo dem ba dem tendance. Ñu gis ni jour de Fallou Ndiaye tendance da ci am ci mbër yu mag yi ba ci mbër yu ndaw yi, ku ci ëppante bee. Loolu lan la? Ndiaye moo ko créé ci mbër yi. Dem nañ ba côté position amatul ci journée Fallou Ndiaye, ndax ku ci mel ni agogo, gis nañ ñi ci bëre ñëpp moom moo leen njëkk a bëre. Bëri na fi lu ne. Ñu gis ni tey huitième position moom mu ne bëlee Fallou Ndiaye rek moo ko dàqal bëreeg leneen. Lan la? Gis nañ yeneen mbër yoo xam te ni dañ ma man mii dañ may sollicité pour Fallou Ndiaye tëgg leen. Am na mbër yu mag yoo xam te ni macha Allah dañuy bëgg ci journée Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye di leen tëgg, wala soit ñoom ñu bëgg a assister ci journée Fallou Ndiaye. Loolu lan la li nga kenn?
Waaw Fatma, loolu mbër yi gëm-gëm bu ñu am ci ñun la rek. Ñun ñu am gëm-gëm bopp ci ñoom, ndax ñun duñ tëgg mbër rek di ko seeraan. Dañoo bëgg bu ñu tëggee mbër gunge ko ci lépp ba jouru làmb ja, mu xam ne kii day bëre, ay koñam xam ne dañuy bëre, ay staffam, ay mbokkam, famille am, fu ñu tourné xam ne diw day bëre bi sàngam. Loolu dafa am importance ci làmb, te yaakaar naa suñu ay làmb noonu lay demee. Beneen bi nag mooy côté billet yi, comme ni nga ko waxee rek, am nañ yaakaar ne incha Allah dimanche gisee ferme lay nekk, ndax ñun li ñu xalaatoon ne moom moo war a ñëw ci làmb ji ci ay nit suñ njort, ndax bu ñu tëggee làmb ñun dañuy xalaat exemple ne 10 000 personnes lañ soxla, wala 5000 personnes, wala 15 000 personnes. Waaye liñ soxla woon nag, xam nga ne ñun xëruñu, dañuy lu yem rek, dañuy xool lu yemamaay rek ñu def ko. Mais liñ xalaatoon ne daal lu yemamaay la ba def ko, jàpp nañ ne loolu moom wax dëgg Yàlla buñ ci basé woo gisee fermé lay nekk, Yàlla xam na ko. Mais nag du tee ñu ngi xool yan pexe la ñuy def pour nit ñi ku ñëw mën a dugg. Bu jaayee ñu defaraat billet, ñu defaraat billet, su jaayee tamit ñu def leneen, ñu def leneen. En tout cas nañ fexe ba ku ñëw dina dugg, ndax arène nationale sens promoteur bi la, ndax yaakaar naa 22 000 wala 25 000, ñun combat yi tëgg jàpp nañ ne mënu koo feesal. Kon tey ñun dañ ci am sens. Sens bi ñu ci am mooy heure boo dépassé nombre billet bi nga defoon rek, sa bénéfice lay nekk, mu ngi commencé dugg ay intérêt, mu ngi commencé dugg ci yow ci ay avantage. Te loolu dafa jël sooyaay ci làmb, te loolu li la koy may mooy nga tëgg làmb qualité, tëgg ay xale yoo xam ne ay xale qualité lañ. Alors man du ma nungu benn mbër di ma proposé ñëw ne da nga may fay xaalis ba pare di jël mbër boo xam ne mënu ma apporter dara. Man loolu du ma ko def. Du ma tëgg tamit làmb comédien comme ni ma koy waxee. Su may tëgg ay mbër laay tëgg.
Ñaari mbër yoo xam ne leer na ma ni ñi ay Baay Faal lañ, ay góor yàlla lañu, làmb ji day neex, dañuy bëre, dañuy xeex, ñu xam ne lii 50-50 la. Man loolu laa gëm, Fatma, philosophie boobu laa am. Mais amul kenn ku may proposé lamb boo xam te ne nii da ngay wutal sa mbër lu neex wala ngay tànnal sa mbër yoon. Man loolu nekkuma ci. Man amul benn mbër may àndal, Fatma, di la tànnal yoon. Dama lay teg ci ak ñu ànd liggéey, ñu wut lay combat yu raisonnable, ngay bëre daan wala ñu lay daan. Lu yàlla ñëw nga xam ne loolu moo ñëw, mais tànnaluñ kenn, wutaluñ kenn yoon. Ndax fii ku fi perte di nga fay, ku gañe di nga fay. Kon nag da ngay tëgg lamb joo xamante ne nii yow da ngay fexe ba doo perte. Li am solo nag mooy espoir yi tëgg comprendre nañ loolu ci ñoon, ci ñun. Gëm nañ ñu ci loolu ba du ñuy sax proposer ay pas. La preuve, Boy Diop 2 bi lambam bi jeexee, am na ay mbër yoo xam ne nii man maa ko proposé ko, mais dina ma bëri ma ak ñoom fàllu. Li lay woon ne nekk nit ku gëm boppam la, dafa dem jëli moroomam Caatu Ngéwél, te Caatu Ngéwél mën nañ ne moo njëkk sax Boy Diop ci làmb, ëpp ko expérience, mais dafa dem jëli Boy Diop, dafa dem jëli Caatu Ngéwél. Ndax lan? Li Caatu Ngéwél def yëmbal. Caatu Ngéwél tamit di mbër boo xamante ni vraiment Baye Ji Tarkinda ñu ngi ko ci gërëm, ndax tey bu ñu tëggee Baye Ji li moom, bu ñu tëggee Caatu Ngéwél, Baye Ji liggéey na ci liggéey bu am solo ak ki nga xam ne mooy Matar Ndiaye, ndax ñoom suñu ay rakk lañu, suñu ay frère lañu, dañoo war a jàppalante. Caatu Ngéwél carrière am, combat yi mu ci bëri yu ci ëpp man maa ko tëgg, mu nekk sama rak, nekkoon sama xarit. Dëgg la nag, maa la entamé moon suñu diggante, mu may jaay prek, ma koy jaay prek, xam na ko moom, man moom kaana laa comme ñëpp. Ndax lamb ji nag li booy di wax naan gémeur, waaye benn gémeur moo fi am muy man. Loolu nag laa bëgg gaa yi xam ko. Te incha Allah le 31 décembre la ñuy xam ne lamb ji benn gémeur moo fi am te man la, waaw.
Acca, nangul nañ la ko, mais beneen bi mooy gisuñ Njaay da nga defoon benn innovation, mu nekkoon benn sketch boo xamante ni su ma juumul da nga doon nuyu gars yi, gars yi apprécier ko, ñu gis ni nga investir ci ñaari camp, si camp Boy Diop ku ci mel ne Njànku Ndaayaan ak Manumbe, investiraat ci camp bi nga xamante ne moom mooy Caatu Ngéwël, ku ci mel ne ñoom Xaali, ñoom Maam Jaara. Mu nekk loo xamante ni pour une première fois lamb innové sketch pour mën a véhiculer ay message am dugal ci mbëri. Loolu nan nga ko inspiration foo ko jëlee?
Waaw Fatma, xam nga démb rek maa waxtaan sama benn xarit boo xam ne nii dafay concentré wu trop ci événement yi ñuy def, di xool bu baax tendance YouTube yeeg suñu affaire yi. Mais daf ma woo démb ne ma man damaa jàppoon ne le premier le janvier mois de kii bi de décembre bi yow kenn du la dégg, dañ lay suul, ndax bis yi ci am yëpp dafa rëy. Mais damaa gis ne sa côté communication kenn ëpp la ci doole, mooy fu gaa yi fël fël nga fa ca des. Créé benn série boo xam te ne nii vraiment àdduna bi yëpp dañ ko bëgg, Sénégal yëpp di ko seetaan, di ko suivre, bëgg ko ba pare ñu ñuy demandé sax boobu warut a jeex, dafa war a continuer. Alors lu mel noonu nag su amee, kon dañ ciy sant équipe bu Kewel Info bi, surtout yéen, di ci sant tamit xaali, di sant ku mel ni ñoom jànku muy waa Yoff ak waa Yëmbali. Gis nañ ne taxawaay bi rafet na. Gis nañ sant tamit ku mel ni Boy Diop, di sant tamit ku mel ni Caatu Ngéwél ak seen staff yi. Ndax tey li leen tourné loo, am na ay mbër yoo ko tourné loo mën nañoo bañ, mais am compréhension, xam ne seen bis bi buñ ko jaayut it day mel ni lu ma la mënta wax rek. Moo tax ñu am ñoom it idée xam am compréhension ne nañ ja ànd ak Fallou ñu jaay bis bi. Te yaakaar naa amul ci ñoom ñaari mbëri kenn kenn ku ci rëccu lañ def, ndax sénégalais apprécié nañ ko, bëgg nañ ko, vraiment seetaan nañ ko, suivre ko, muy série bu am solo di vraiment sketch yoo xam ne ni sept sketch la woon nag. Waaw, muy vraiment sept sketch yoo xam ne nii yu am solo la woon. Sénégalais yi gis naa ne cons nañ ko, ndax boo xoolee vidéo yi temps yi maa ngi lay xaw a rey, maa ngi lay may doole yow, ndax sama vidéo yi vraiment mu ngi lay xaw a rey. Temps yi moom liggéeyoo, maa lay liggéeyal, da nga maa war a fay. Vraiment di am mbégte bu baax ci loolu, gis ne sénégalais yi bëgg nañ ko, jàpp ne dégg naa li ñuy wax ci commentaire yi, nee nañ dañoo bëgg mu continuer. Incha Allah bientôt am nañ ci benn projet boo xam ne nii ci kàttanu yàlla dañ ko lancé, du yàgg dara. Incha Allah dañuy continuer chaque combat bu ñamati dinañ fexe ba sénégalais yi di gën a bëgg, di ci gën a gis seen bopp, ñuy def lamb plus comédie, ndax loolu dafa am solo. Sénégalais yi dañoo war fu ñu nekk rek ñu leen di bégal, di leen reeloo, di leen contenté loo. Te ñun toujours rek dañuy bëgg luy bëggal sénégalais yi ñu koy def.
D'accord. Le 1er janvier, le 7 janvier fa la coow li nekkee nag. Ñu gis ni Fallou Ndiaye nag da nga xew nag, wax dëgg yàlla événement yu bari yëpp yow lañ ko jox, touche du bois. Fallou Ndiaye, confiance boobu lan la bala ñoo dugg li nga xam te ne nag moo polémique ravagé. Fallou Ndiaye day jaay combat, waxoon nañ ko ci Siteu, combat nu mu tudd Siteu ak Papa Sow su ma juumul. Fallou Ndiaye ko njëkkoon a tëgg, jaay ko Pape Abdou Fall. Ibrahima Diop tëgg combat, Fallou Ndiaye jël ko jaay ko promoteur. Bañ na waxuñu promoteur, mais dañ ne Fallou Ndiaye moo jaay combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Loolu lan la, problème boobu lan la?
Fatma, Siteu Papa Sow, Papa Abdou Fall moo ko tëgg, di suñu kilifa, di suñu lépp. Man tëgguma ko bay jaay.
Ah, dafa kii sax
Nit ñi ñooy wax rek, man tëgguma bay jaay. Benn ñaareel mooy combat Ibrahima Diop Kajoor. Ibrahima sama xarit la, Sama frère la, ñu seq ay relation, muy nit ku baax, di nit ku gore, di nit ku gëm Yàlla, di nit ku dal, ku teey, koo xam te nii vraiment vraiment dañ koy sant daal, di ko gërëm. Ndax li tax ñu koy sant di ko gërëm mooy nit ku gëm Yàlla la. Te gis nga àdduna boo ci nekkee gëm Yàlla, loo soxla rek suñ boobu mën la cee dimbale. Combat bi tëgg nañ ko quatre fois mu yàqu, Fatma, quatre fois. Te quatre fois yi muy yàqu yëpp amul benn bu mu yàqoo ci côté Ibrahima Diop. Ñu gis ne carrière Ibrahima bi ñëwee ci làmb ak loolu, benn combat la ci tëgg amul jafe-jafe, muy combat, non, pas Go Sock sax, combat Ndiaye Tine ak Waaja, xaw ma kanat la ñu bëree.
Baye Mandione Junior.
Junior. Ñu gis ne yeneen combat yëpp tolof tolof yi day ñëw, jafe-jafe yi day ñëw. En tant que frère, ma ne ko Ibrahima, comme lii nag da nga ciy dugg di ci am ay tolof tolof, di ci am ay jafe-jafe, sa combat tolof tolof ñëw, jafe-jafe ñëw, c'est préféré mooy nga arrêté affaire bi. Dafa bañ sax, ah, ne ma Fallou baal ma continuer làmb ji ndax dañ naan dama koo mënut. Ma ne ko Ibrahima, loolu moom gën gi mi def sax dañuy wax ci ginnaawam sàngamtuma laa yow. Ci la ñu waxtaan maak Baye Ndiaye, fekk Baye am na lu ñu waroon a waxtaane. Baye daf ma woo, ñu am ci lu ñu waxtaane. Ma expliqué ko ne ko pourtant de maa ngi nii ci Ibrahima laa nekkoon ñuy waxtaan. Combat bi xam naa dama koy jox ku mel ni Pa Abdou Fall mu ko ne ko dëgg ko, wala ma xool ku ma ko jox. Yàlla xam ne proposition bi du woon sax Baye Ndiaye. Après bi ñu waxtaanee toog tuuti, Baye woowaat ma ne ma ah, su fekkee Pa Abdou affaire bi intéressé ko, man intéressé na ma. Waxtaan ak sama grand muy Aziz, ñu ngi koy nuyu. Mu ne ma waxtaan naa ci moom, combat bi intéressé na ma, bëgg naa ko tëgg. Mu ne ko non, bu la intéressé amul problème. Après ci la woo Pa Abdou Fall expliqué ko. Mu ne ma non bàyyi, comme sama frère la, bu ko intéressé rek amul problème. Ma woo Ibrahima Diop ne ko Ibrahima, mu ne ma combat bi intéressé na Baye Ndiaye, comme intéressé na Baye Ndiaye, man dama ko jox Baye Ndiaye, du ma xaar sax aval. Ibrahima yëgul ne sax jox naa combat bi Baye Ndiaye. Def naa lépp, wax ak Baye Ndiaye ba lépp sotti. Ibrahima door ko informé ko ne ko wax naa ak Baye Ndiaye pare. Li mu am mooy xëyal suba ñu daje, ñu dem bureau Baye toog waxtaan ak Baye. Vraiment mooy mu nekk ku baax, ndax su ko neexoon mu jàpp ne ñii dañoo sonn wala ñii dañoo am jafe-jafe, mais deful loolu. Dafa am gëm-gëmu ne vraiment Ibrahima lamb du sansam, lamb wërsëgam nekku ci, peut-être li ñu xalaat, ndax Yàlla suñu boobu moo xam ci li wërsëgu nekk nit nekk ak lu nekkut, mais suñ njortu rek moom it Baye am idée boobu, ma am xalaat bi ma am. Mu ne ma Fallou amul problème. Vraiment ñu waxtaan ci lépp lu war ci combat bi ak Ibrahima digganteem, mu respecté ko, fonk ko, def ko comme ni mu ko waree, ba ñu jël combat bi jox ko Baye Ndiaye. Du loo xam te ne dañoo jox Baye Ndiaye naan ko dooli ñu lii wala tegal ñu ci lii. Li ci Ibrahima defoon la ko Baye Ndiaye delloo. Ñu kon ne Baye bu te organisé fa mel ni Fallou organisé, su organisé mel ni Ibrahima organisé. Ibrahima c'est la même chose, man c'est la même chose, ndax man démb ba démb rek Baye woo na ma ne ma Fallou salam bi damay grand bi woo na ma Aziz, dañuy dugal Zador pour mu ñëw sponsoriser la. C'est-à-dire loolu moo lay wone ne ñun ñëpp benn lañ, ay frère lañ. Di ko sant bu baax moom Baye, di sant Aziz, ndax tey su fekkoon ne visibilité lay wut, peut-être mën naa dem ci yeneen journée. Te it Aziz bu fekkee visibilité la bëgg pour diwlinam wala pour ceebam wala pour leneenam, am na ay pexe yu mu defee promotion, am na ay événement yu mag. Kon jàpp naa bu ñëwee pour jàppale suñu làmb, dafa ñëw pour jàppale ñu rek, waaye du pour ñëw pour visibilité wala muut ci dara. Man sama gëm-gëm la. Te it jàpp naa képp ku muy jàppale ci làmb it da lay dimbale rek, waaye amul leen loo xam ne da koy def loo xamante ne nii da ciy wut visibilité wala leneen. Kon ñu ngi koy sant ci loolu, ndax ses moom su ko ñu defee rek naan ko jaajëf. Kon ñu ngi koy wax jaajëf, di ci contentement, di ci am contentement bu baax. Di sant tamit ku mel ni Pape Abdou Fall, ndax moom lu ñu ne mu gàcca nga di bañ départ ba tey, lépp lu ñu ne mu gàcca, di ci dugal loxoom, di ci dugal dooleem, di ñu jàppale ci lépp. Soxlaaw ñu dara, duñ dem fenn, duñ àbbi fenn, duñ ñaan fenn. Gis nga fan yee passé Kewel Info bi mu soxlaa ay matériel, da nga ko woo mu bind sec bu dëgër ñëw jox la ne dama nga jënd ay bagage pour defar. Te loolu sax man vraiment yëguma ko, sama yoon newu ca, yaa ngi moom la directement. Xam nga loolu moom ay ses la yoo xam ne bu ko ñu defee da ngay xam ne nii nit ku baax la. Vraiment Pape Abdou moom man dama xamul lu ma koy fay Fatma, ndax yëg-yëg bu mu am ci man ak cofeel gu mu am ci man ak wax dëgg Yàlla fonk ma fonk moo tax xaw ma lu ma koy fay, barke Sëñ Tuubaa, ndax nit ku baax la. Di sant tamit ku mel ne El Hadj Yande Diop, sama mag, sama xarit, di sama wëllëre, di ma taxaw guddi, di ma taxaw bëccëg, lu ma ne mu ca, barke Sëñ Tuubaa, di ma sonal lu ma guddil, dama koy sant. Ku mel ni Baye Jil Tarkita, moom it amuñu fayam, gis nañ taxawaayam ci équipe bu Ndiaye production bi. Ku mel ni Cheikh Sey, am di Moustapha Fallou El Capo, nga xam ne moom maay moom mooy man, Fallou moom sama jumeau la, moom wax dëgg Yàlla sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la, moom maay moom mooy man. Ku mel ni Moustapha Mbeng Medina, moom it El Hadj, ñoom Xaalim Ndiaye sama frère Bass, ñoom ñëpp équipe bu Ndiaye production bi amuñu fayu kenn. Am di Moustapha Parcelle, ah am defe Yàlla rek. Di sant ñëpp, di sant waat bu baax groupe bu Ndiaye production bi, gis nañ taxawaay bi. Ku mel ni Cheikh Bass bu Kër Massar, ñooñ dañuy taxawul fu ne. Cheikh Sey wala Mbappé de Ndiaye production, vraiment grand Cheikh Ñaa, équipe bu Ndiaye, groupe bu Ndiaye production bi, groupe WhatsApp bu Ndiaye production bi, ñoom organe, ñoom Ibrahima Kanté, ñoom vraiment ñëpp. Ku mel ni Lamine Bara, groupe bu yaatu la, bu am solo la, vraiment ñuy def social bu am solo. Fan yi commencé nañ seen groupe, seen caisse sociale bi, Di ñaan Yàlla mu dooleel ñu ba nga xam ne ni kees gi incha Allah nañ ci mën a def ay social ba àdduna di ko dégg. Fexe ba Sénégalais yëpp di ci jariñu, ndax pour Sénégalais la, pour Sénégal la. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu nekk lu am doole loo xam te ne ni Sénégalais yëpp nañ ci gis seen bopp. Di wax ne Fatma daal am nañ mbégte, am contentement bu baax. Di wax ne daal incha Allahu rabbi samedi, dimanche le 31 décembre, muy dimanche bi di ñëw, ginnaaw suba, suba la samedi, ginnaaw suba dimanche, képp ku ñëw arène nationale di amateur, sa xol na sedd, ndax nag dañ xam ne moom lamb ji moom vrai gamer bi ñëw na. Waaw.
Mais Ndiaye, bala ngay tàggoo, tàggoo bu tàggoo ko doon tàggoo nga sax, mais Mama Lamine Double Moteur, problème bi bari na de.
Waaw, non, Mama Lamine Double Moteur problème amu ci, loolu problème amu ci, ndax tey comme niñ koy waxee rek, combat la boo xam ne ni sama frère Ibrahima moo ko tëggoon, te lu ci bari dafa jaawoon sama loxo. Ay blessures yu bari am ci, Ama blessé ci, Mama Lamine blessé ci, Double Moteur blessé ci, Gris Bordeaux blessé ci. Loolu kenn mënuñ dara, comme li dal ñaari mbër yu mag yi rek moo leen dal. Dèjà tey rek dégg naa ñu ne Mama Lamine dugal na certificat médical. Alors ñun loolu mënuñu ci dara, ndax tey mbër mi bu fekkee dafa dugal certificat médical, CNG xool ko nungul ko ko, ñun mënuñu ci dara. Ñun liñ man mooy jox mbër avance mu préparé pour bëre. Waaye nag mbër dugal médical ñu ne waru koo dugal, wala médical yi mu dugal ay faux la, wala médical yi mu dugal ay caaxaan la, wala ay tappale la, non, duñ ko waxal kenn. En tout cas ñoom ñëpp ku ci ne sa médical comme ni nga ko dugalee dinañ la ko nungulee ni nga ko dugalee. Bañ ñëwee nag ba gis nañ mbër yi ñu pare nañ pour bëre, incha Allah ñu programme leen pour ñu bëre rek, loolu amul problème.
Dafa bëgg ngeen libéré ko, bu dul loolu moom day bàyyi làmb.
Waaw, non, loolu moom wax dëgg Yàlla man amul ma ciy wax. Loolu moom am na staffam, am na encadrement am, dañuy bàyyi ak encadrement mu wax ci, ndax xam nga wax dafa xaw a jafe. Te it wax dëgg Yàlla Double sama rakk la, Mama Lamine sama rakk la. Seen diggante du ma ci wax leen loo xam ne lu ñaaw la, du ma ci wax leen loo xam ne lu yàq la, wala loo xam ne lu defar. Man daal sama position mooy noo maa defaree bañ am compétition, muy Double, muy Mama Lamine, muy ku mën di doon, ba nga xam ne lépp nañ ko bëri ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Ku ci ne li la ci Yàlla may muy sa chance nga tenir ko. Loolu laa ci mën a wax, mais mënu ma ci wax leneen.
Mais combat boobu est-ce que day bokk ci combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux?
Waaw, non, ça dépend ci mbër yi rek, ça dépend ci mbër yi, ça dépend ci médicalu Mama Lamine.
D'accord. Kontaan nañ ci.
Waaw, am nañ mbégte bu baax Fatma, di nuyu Sénégalais yëpp, di am mbégte ci ñoom, di leen wax ne ñu ngi leen di woo incha Allah dimanche ak dimanche prochain, ndax nag bul fàttali le 7 janvier.
Lan moo tax nga jël la 7 bi tamit defaat ci say combat espoir?
Waaw, non, dañoo gis ne le 7 janvier bi njort woon nañ ne Mama Lamine du bëre. Comme njort nañ ne Mama Lamine du bëre, duñ ci jël suñu énergie di ko ci yàq, di ci yàq suñu temps, ndax yàgg nañoo dégg ñu ne dafa am blessure, dafa feebar, du bëre, mënta bëre. Comme amoon na nag duñ jël suñu temps. Après ci laa wax Ibrahima Diop ne ko dañuy continuer date bi ñu tëgg ko, ñu tëgg ci gaaro gaar ak nga xam ne mooy xeeru ngor, muy bis boo xam te ni tamit Fatma bis bu am solo la. Na gaa yi xaar, na gaa yi xaar dimanche le 31 décembre ak dimanche le 7 janvier incha Allahu rabbi. Ñu ngi jox rendez-vous ñëpp, di leen wax ne billet yi même billet la rek, lépp 5000, lépp 2000, 5000. Dimanche bi ci topp ñuy woo amateurs yi, di woo Sénégalais yëpp, ne leen dimanche bi di ñëw ak bu ci topp. Di wax ne presse bi nag dañ defar ay accréditation. Accréditation yi bu neexee Yàlla képp ku ci waa jot, wala képp koo xam ne di nga dugg ci làmb ji, bu neexee Yàlla suba di nga jot sa accréditation. Képp koo xam ne ni suba jotoo ci nag, jàppal ne moom waroo ñëw ci làmb ji, nga toog ndànk sa kër. Te ñu am esprit grandeur, am fair play. Xam ne wax dëgg Yàlla nit ki bu fekkee dafa jël ay millions investi ko ci làmbam, yow làmb ji waxoo ci defoo ci ba jouru làmb ja mu ñëw ñu ne la dugg nga mer wala nga koy xas, waaye wax dëgg Yàlla yaa ngi koy tooñ. Man woowuma kenn ne la kaay jël ma Fatma, woowuma la kenn ne kaay defal ma promotion, xuloo maa kenn lu tax jëloo ma, xuloo maa kenn lu tax jëloo ma defaloo ma promotion. Kon maandu googu mu am, dañoo war a maandu googu. Bu dee joxuñu accréditation, woowu ñu la, da ngaa war a ñëw sax bañ lay génne wala ñu naan la doo dugg ak doo nga dugg. Nañu am esprit grandeur, am esprit fair play, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy def. Ñun teewuñu benn site, dàquñu kenn, mais dañ ne bu ñu amee événement dañoo bëgg site yëpp ñëw ànd ak ñun, ñu ànd liggéey ci ensemble, liggéeyandoo ci, xàccandoo, doondoo. Bu làmb ñu ñëwee ñu jox ku ne sa sens, jox ku ne sa wërsëg, ku ne li nga ci war a nga am ko ci. Ñaareel bi mooy amul benn site internet buy direct ci làmb ji, amul. Amul benn site kuñ jox accréditation, amul kenn kuñ jox accréditation koy direct. Képp ku direct, Yàlla xam ne doo àggale làmb ji, di nga ñibbi. Loolu moom amul sang, amul pôle, amul benn site internet bu koy direct, amut. Kese benn Kewel Info kese moo am droit direct, te moom kese mooy direct. Ndax nag Fatma liggéey bi làmb ji Kewel Info da cee liggéey liggéey boo xam ne dafa am solo. Ñi ci nekkoon tooy ci, ñii feebar ci, ku ne am ci jàngoro. Kon nag ñun loolu duñ ko liggéey bëgg si fii ay di jógee fee ñëw di ñu ko yàqal, loolu duñ ko nangul kenn. Wax dëgg Yàlla benn site mooy direct muy Kewel Info. Beneen site bu ñëw da ngay doo xaar bu lekk dugal wala bu heure bi ñu la waxee dugal nga dugal. Wax dëgg Yàlla dàquñu kenn, xasuñu kenn, bëgguñu wax kenn lu ñaaw. Waaye daal képp ku war a ñëw ci làmb ji incha Allah suba di nga jot sa accréditation bi wane ne incha Allahu rabbi di nga dugg ci làmb ji ci kàttanu Yàlla.
Waaye incha Allahu rabbi daal, dimanche. Dimanche.
Tey dimanche.
Gémeur bi moo xewle.
Da ngaa bëgg coow yow ba ma toogee naan ma jël ma làq.
Le choc des guerriers, ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom soow mi, daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi, di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci.